Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñoo ngi leen nuyu di leen ziar. Tey nag ñoo ngi fii Thiaroye, fekk fi Gris Reug Reug mu war a bëre ak Gris 2. Combat bu war a am le 16 juin fii ci arène nationale bi. Mu mel ni moom stade bi moom dafa mel day añ ba suur, bu ko neex sax naan lëwal wala deuxième soog a dem. Gris 2 moo gën a sori, waaye nag waa Fass dañoo bari pexe, ndax Gris Bordeaux Balla Gaye 9h la Gris Bordeaux ñëw ci stade bi. Waaye nag yow jege nga stade bi loolu, mais mën nañ la faa njëkk nag. Ñu fekk la fii ngay waajal combat bi. Dañ lay nuyu, bàyyi la ngay nuyu ñuy suivre luttetv.com. Reug, dégg naa la.
Waaw, fay naa la. Maa ngi nuyu ñëpp ci suivre Lutte TV. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax, di julli Yonent bi, di ñaanal sama papa ak sama tante fi mu tëdd, Yàlla na leen Yàlla xaaree àjjana firdawsi. Bàyyi di wax sama yaay, Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba si kanam ak kanam ak kanam. Di wax nag di jaale Sénégal, Sénégal gépp, surtout waa Caaroy Géej, muy Baye Mandione, Baye Ablaye Diouf. Maa ngi koy jaale waa Sénégal gépp, di ko jaale tamit Baye Mandione ak Pape, maa ngi leen koy jaale bu baax a baax. Waaw, diwaan tamit maa ngi koy jaale waa Sénégal gépp, ndax diwaan lu mu dee bi may doog a dem voyage yi xamante nañ. Maa ngi koy jaale waa Sénégal gépp, di ko jaale seeni waajur, nga xam ne àdduna noonu la, demal maa ngi ñëw la rek.
Sa combat ak Gris 2 mu war am le 16 juin, foo toll ci wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi si kawam di wàccaay rek, comme man, comme d'habitude rek. Man du ñu bàyyi ba am combat rek commencé waaj. Ñun chaque jour ñu ngi sur le terrain. Sama lu ma lay expliqué, ñun chaque jour ñu ngi si terrain, ñu ngi koy waaj ak suñuy mbokk, su mel ni waa Caaroy Géej, postu Caaroy, Jàmmagën, Sicap Mbao, Tëngéej, fukki penc ak ñaar yëpp. Maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ngi koy waaj bu baax a baax a baax. Di leen wax seen doom am na combat, nañ ñëw jàpp si la combat bi. Di wax tamit waa Caaroy Géej, surtout waa Caaroy Géej ak waa banlieue bi, maa ngi leen di woo si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Waaw, ak waa Jàmmagën ñëpp.
Hivernal bi nga dem États-Unis nga ko defee woon, def fa 3 mois presque wala 4 mois, yàgg nga fa. Nga ñëw rek combat bi taxaw, combat bi taxaw quelques jours ñu dégg sa adversaire dem na Paris wala France, xamu fan la nekkoon sax ci France, nga daggaat bee dem États-Unis. Lu waral loolu? Xanaa li nga liggéey doyul woon?
Non, xam nga tey jii bi ñu fay nekk boobu amuñu lii nu mu tuddati, amuñu combat. Dañoo demoon pour entraîner, pour wàcc saison bi. Man mosuma def États-Unis 3 mois, 2 mois 10 jours, 2 mois, 2 mois 9 jours. Mosuma fa am 3 mois. Sama lu ma lay expliquer. Mais demaat bi yoon la ma demaat, ndax am nañ combat, signé nañ. Kon damay dem gën a yokk xam-xam bi, gën a yokk doole ji.
Xam-xam ban xam-xam moo am États-Unis?
Man tey jii, Yàlla rek kaa tax may wax. Xam nga tey jii man Yàlla suñu borom moo tax may wax. Man bu ma demee New York, bu ma demee États-Unis, damay entraîner salle ah suba gi 6 heures du matin, ma dem boxe ji 2 heures si ngoon. Yàlla tax rek may wax, ma dem def gréco. Yàlla mu ñu tiim moo tax may wax. Billaay wallaay, te sama yoon bii passé. Waaw, mais loolu lépp dañuy gën a jàngal suñu bopp, ah gën a maanaam gën a man na maa sax dañoo gën a évoluer si maanaam si wàllu xam-xam lépp, dañ ciy gën a jàngat. Ba léegi dañuy jàng nag, mais am na ñu ci Yàlla may, ñu ngi siy nekk ak suñuy coach di continuer di entraîner.
Trois séances moom ku koy def doo am jotu jaay CD moom, xam naa ne ko fa woon kon di business.
Non, man new ma fa di business, mosuma faa business sax. Gars yi ñooy nekk di wax rek. Yeah, man moom xale laa, li may am fii mënuma ko am États-Unis.
Combat bi taxaw, sa waay dem Lyon, Lyon la nekkoon di def free fight, dóor ba nga tëdd, loolu la préparé ci combat bi.
Waaw, loolu du dara. Xam nga tey jii moom lu mu préparé moom la concerné, man lu ma préparé man la. Yeah, moom lu mu nan bu neexee sax na def defi leneen lu dul loolu. Man lijjantiwuma loolu li mu def, lu man lu ma def rek laa lijjanti.
Soo ma waxee dëgg rek, Gris 2, est-ce que bi nga ko jëlee ak léegi toogoo yàgg say gars yi ngeen toog di waxtaan, ñun la rek neexul ba neexul nag, mais am nga combat, ndax xale ngay bëreel, sawar na te wute na ak ñi nga doon bëreel?
Yàlla mu ñuy tiim, sama boy mosuñu ma kaa wax. Na naan ma am nañ combat rek comme yeneen combat yi. Yàlla mu ñuy tiim, billaay wallaay taalaay.
Gris 2 mën naa yem ak mbër yi nga doon.
Xanaa déggoo ma, combat yu ma mës a am yëpp bi laa si gën a respecté, mais combat la comme yeneen combat yi. Man ta weesu lu dul combat, nañu waxante dëgg. Man ta weesu lu dul combat.
Mais respecté bi kay mooy waral ni am da ngay wane ne am nga adversaire, moo tax nga respecté combat.
Voilà, moo tax ma wax la ka.
Adversaire de.
Mais xanaa déggoo ma, moo tax ma wax la ka, nee naa la comme yeneen combat yi la rek, man ta weesu lu dul combat. Ñun ay nit nen rek, duñu malaaka, duñu jinne, duñu rab, ay nit nen rek. Man ta weesu lu dul combat.
Ba pare ñu naan la jinne caaro.
Waaw, mais loolu du problème, loolu yàgg na ma kaa dégg. Yeah, loolu wa yàgg na ma kaa dégg. Xam nga gars yi dañuy tudd ay tur yu bëri, yàgg na maa dégg loolu, mais loolu anyway, loolu du problème. Yeah, combat la rek comme yeneen combat, ñu ngi koy waaj ak suñuy mbokk. Waaw, ba si jour bi yàlla suñu borom may ñu ndam.
Léegi combat bi taxaw tamit, bi nga demee ñibbisi, ñëpp doon xaar Gris Reug Reug mu wàcc ci mbapat bi. Ñëpp di ko xaar, ñëpp di ko xaar, Reug Reug gisuñu ko fenn. Lan moo waral lool? Da ngaa nekkoon ci pression wala mystiquement da nga doon waajal sa bopp?
Non, xam nga tey jii ñun ñu doon doxee rek nañuy doxee. Dara du tax ñu changé ko wala dara du nangam changé ko. Sama lu ma lay expliqué, ñun ni ñuy doxee rek nañuy doxee. Mbindeef taxul di ñu koy wàññi. Suñu staff ak sama boy yi may àndal ñooy naan defal nii, defal nii, ñu def noonu. Waaw, mais xam nga tey jii ñun combat bi, maanaam combat la, dañ ka respecté nañ ka, mais combat la comme yeneen combat yi. Man ta weesu lu dul combat. Wax jee fi nekk nii di li ñuy wax nii yëpp dañ koy waxaat rek.
Rek daaw mu fekk nañ la fii man ak Babacar ngay préparer sa combat ak Elton, fu ne dem nga fa mbapat, fekk naa la fa dëkk bi nu mu tuddati Foundiougne, ba ngi daan Serigne Ndiaye final, fekk naa la foofu nga fu ne dem nga fa mbapat. Gris 2 nag ba nga signé ak moom ba léegi ah.
Boobu demaguma États-Unis.
Mais fekk na combat bi.
Waaw, defal non, waaw, fekk na combat bi taxaw, mais demaguma woon États-Unis waat, ndax ba ma demee États-Unis ba ñëw dama de ma patawaatuma.
Un mois avant combat bi nga ñibbisi moom.
Waaw, moo tax ma patawaat ma bii tamit lu si des.
Bi 2 mois instant yi moo ci des.
Non, du 2 mois.
Le 16 juin.
Le 16 juin ban lan nañ ne? Non, lan nañ ne?
Avril.
23 nañ nekk. Waaw, laay léegi calculé 2 mois, 2 mois, un mois, un mois, ay un mois 20 jours si des.
Pare nga.
Bu doonoon suba ma pare naa. Ñun xam nga ne yow ñun chaque jour ñu ngi si terrain bi, yow xam nga loolu sax. Waaw, ñun suñuy biir ngandul wala suñu dara ngandul, chaque jour naturel. Ñu ngi si yoon bi.
Biir bu ngande bi tamit naturel la de, du naanu dara sa waay, naanu dara ba biir bi ngande. Da ngaa jàpp ne sa waay daan naan dara.
Ah, mais moom la concerné. Man moom sama bopp laa la wax. Man gisoo fi lex yi ngand, gisoo fi naturel nga fiy gis. Bu ma simboo ko tamit di nga xam ne kii naturel la entraîné.
Biiram boobu nag wax dëgg mosu koo sonal ndax gis nañ ni athlète la. Dafa oyof.
Waaw, moom xanaa déggoo moom loolu moom la lijjanti, moom la lii moom la lijjanti. Man lijjantiwuma loolu moom. Tey jii man, tey jii bu may bëreeg nit du ma xam ne kii maanaam lii la ma ne wala nangam ak nangam wala dara may sóoraale moom si dara. Gris 2 amul lenn lu may sóor si moom lu dul arbitre sifflé. Arbitre sifflé rek laay sóor, laay xaar si moom.
Arbitre sifflé.
Arbitre sifflé ma dox si kawam, duma ko daan ka.
Duma Gris 2 yomb na Reug Reug.
Waaw, baax na ba bis ba. Ñu loolu la wax Reug Reug yëpp, ñu loolu la wax naan dañ may duma. Est-ce que bu arbitre sifflé nañ ma duma? Man maa leen di duma au contraire. Elton lan la woon wax? Ah?
Doon wax.
Ah, xoolal rek. Elton lu ma waxoon dana ma fii du R adresse Senghor. Waaw, bi ma ko jàppee si géew bi lu mu def? Tekki la def. Jordan waxi noppi, Bébé Saloum waxi noppi. Kon ñun gis nga guneeg lébu kenn du koy jàngal xeex. Daa xeex xeex ba tas. Dañoo judd si xeex, yoroo si xeex.
Waaye nag moom dañ
Fi tamit fii la baaxoo. Waaw.
Mooy nag moom ab donga daara la tax magam moo dàq xeex ci làmb ji.
Magam moo dàq xeex.
Ci làmb ji loolu la gaa yi wax de.
Làmb ji ku si dàq xeex. Làmb ji nga ne Gris 2 moo Gris Bordeaux moo si dàq xeex.
Man loolu kay ñu koy wax.
Moo si dàq xeex moom. Amul problème moom.
Yow de yow yaa dàq xeex ci làmb.
Moom.
Yow léegi.
Déglu ma, non, déglu ma fii. Moom nga wax Gris 1 nga wax moo dàq xeex si làmb ji. Moom la concentré. Man xam nga kan moo ma concentré? Gris 2 moo ma concentré.
Su ko jàngalee xeex ci diggante.
Jàngal xeex. Ñun kenn duñu jàngal xeex. Ñun gu nekk lebul nañu. Dañoo dóorante dóorante ba tas. Yee te ñun duñu ragal. Suñu fit mu ngi fi. Dañuy dox ci kaw adversaire.
Mais say mbokk diggal nañ la nga dox ci kaw Gris 2.
Samay mbokk xam nga luñ may wax? Samay mbokk xam nga luñ may wax? Duma Gris 2, duma ko daan ka si kàttanu suñu borom.
Rek nag da nga jàkkaarloog man rek di wax Gris 2 duma Gris 2, waaye yow sa xel sax nekkul ci xeex Gris 2. Yow kay da nga naan fexe nu ma mbappateeg moom nga.
Waaw, ba bis ba maa la ko wax fii, ba bis ba, ba bis ba laa la wax.
Ba bis ba.
Ñëw rek ma tax si rib, lu mu indi rek ma fekk ka si bu bis ba si kattanu suñu borom, te ñu ngi ñaan Yàlla suñu borom may ñu ndam.
Lan moo tax dimanche bi passé ñëw adressé ko?
Non, mënu maa ñëw ndax instant bi régulariser nañ combat bi. Buñ ko régulariser rek, c'est fini.
Non, dañ ni Reug Reug wax ji sportif moom jàpp na ne daal dafa war a jàpp nit ñi di leen daar par benn benn rek.
Non, xanaa déggoo laa la wax. Est kan moo naan moo sportif? Man non, man.
Waxal.
Yow xam nga ni yow man yow xam nga ma, xam nga sama jikko, n'est-ce pas? Waaw, kon jéena jarul wax ju bëri.
Léegi nit ñi li ñu wax.
Non, nit ñi tey ji nit ñi loolu la ñuy wax. Gis nga, sénégalais bëgguñu chaque jour di lekk ceeb bu weex, bu yàggee mu sàppi la, n'est-ce pas? Waaw, mu ngi noonu, adduna moo demee noonu. Sama la ma lay expliquer, adduna moo demee noonu, làmb noonu la, amul benn problème. Ñun ñu ngi sant nañ Yàlla bu baax si ñuy si làmb, ndax ginnaaw Yàlla lu ñu mën a am làmb moo ñu ko may, n'est-ce pas? Voilà, làmb la.
Bi nga ñàkkee combat boobu, bi nga ñàkkee sa combat ak général Malika, ñu bari dañ ne Reug Reug dafa sonn, dafa war a noppalu. Est-ce que jotul tamit Reug Reug récupérer?
Non, loolu amul lenn lu ma siy wax, ndax loolu amul lenn lu ma siy wax. Loolu làmb la, amul lu ma lay expliquer. Bu fekkoon dañoo doog a daje sañu man à la rigueur daje nañ, daan naa ko, daan na ma, loolu du problème, làmb la, amul problème.
Déet man.
Amul lenn lu ma siy wax Lamine, amul problème, làmb la. Combat arène bi nañ wax si combat arène moo gën quoi, mais làmb la, maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko jàmm, man sama yoon laa nekk, loolu la quoi.
Jules Baldé nee na yéen ñaar mu ngeen bëre kii arène yi ak général Malika.
Moom a Reug Reug combat la.
Waaye lay wax nii Jules?
Ah, ku la daan mbapat ba leen bëre door mu gën a métti yow de. Barke sëñ Bamba laa dama la ne ku la daan bëre simple bëre door musiba am.
Mais Reug Reug da ko raw.
Ah, xaaral, Elton moo ko rawoon. Kii ñu mu daan noppi. Xaaral, Elton moo ko rawoon.
Mais yow yaa ngi nii ni Ama Baldé du bëre Siteu, nga bëgg Reug Reug bëre.
Ama moo mun Siteu.
Nee na Jules Baldé nee na yow ak général bu Malika ngeen bëre lutte avec frappe, ndax ku la daan ci simple boo ñëwee ci frappe mu gën a ñaaw.
Non, man dégguma ko. C'est Jules Baldé, dégguma li mu wax, lijjantiwuma si lu mu wax. Man xaw ma ne sa Jules Baldé mu ngi fi, yaa may dégg. Man lijjantiwuma loolu. Xam nga lu ma lijjanti? Sama combat ren bi laa tal, lu ma si génneeg jàmm ak salaam ba xooli leneen lu nekk sama kanam, loolu laa tal.
Promoteur bi de dig na lay daan moom, promoteur bi dig na lay daan de.
Waaw, mais noonu la, xëñ na moom ni nga ko déggee noonu laa ko déggee. Sama lu ma lay expliqué, ni nga ko déggee noonu laa ko déggee. Xëñ na daa bëgg a jaay làmb ji moo tax mu doxalee noonu, mais ñun anyway amul problème. Ñun lu ñu indi rek mën nañ kaa tëddee njaaxaanaay, amul problème, njaaxaanaay nañ tëddee.
Daa bëgg nga lëlu instant bii nag, kenn bañ laa gis fenn, Lutte TV rek di la soxla di la am, mais bëggul nga feeñ. Nee na bëggul sax ñoom daawur léegi di la gis.
Waaw, loolu du problème. Ñun instant bi ñu ngi suñu ruxu di entraîner, di waaj suñu combat moo ñu ñor instant bi.
Ana Seex? Ana Seex?
Seex mu ngi fi.
Fu mu dem?
Mu ngi si kër gi.
Nekkul ci kër gi.
Mu ngi fi.
Seex nekk ci àll.
Day nelaw. Non, day nelaw.
Seex daa jóge Kolda.
Non, day nelaw, mu ngi fi. Mu ngi si kër gi.
Léegi naa yéen a ngi voyage di ñëw rek.
Xanaa dégg nga, mu ngi si kër gi. Duy caaxaan li ma la wax, mu ngi fii si kër gi. Yeah, ñun Yàlla baax na daal, ñun pare nañ ci lépp.
Mystique beeg yëpp.
Lépp pare nañ. Di wax nag waa Caare Géej, surtout waa Caare Géej, nañ ñëw jàpp si combat bi, waaw.
Balaa ngaa woote léegi dañuy jëm ci benn combat muy Garga Mbossé Moussa Ndoye. Combat boobu noo ko gisee en tant que mbër technicien?
Waaw, combat boobu lu ma ko gisee, combat la rek. Ñoom ñaar ku jum daanu. Sama lu ma la expliqué, ñoom ñaar ku jum daanu. Mais man sama xol Moussa Ndoye laay ñaanal Yàlla may ka ndam.
Ndax loolu.
Sama waay la, sama gaañ la, ndax bi ma xewloo moo ñëw. Waxoon laajoon nga ma ko fii, n'est-ce pas? Mook Lac Rose may la Moussa Ndoye yàlla na ko Yàlla may ndam. Fii tamit la même chose. Damay ñaanal Moussa Ndoye yàlla may ka ndam. Ñu ngi doon déggante nice man ak moom. Yeah, sama waay la, sama gaañ la, yeah, sama mag la, sama waay la, sama lépp la. Yeah, kon dama koy ñaanal ndam, yàlla may ka ndam, ndam bu sedd guy. Waaw, di ko wax nag naka na tee bu mu topp fitam, ndax moom fitam moo koy xañ lu ne. Dafa am fit, mais maa ngi koy wax na tee si combat bi, xam ne combat la, combat jànq la. Bu ko daanee mën a dajeek ay moroomam.
Yow jàpp nga ni Moussa Ndoye dafa war a dal, adversaire de taille la.
Yee, daa war a dal, daa war a dal. Man loolu laa koy xelal, loolu laa koy xelal, na dal, xam ne combat la am, te combat bi daa am fu mu ko war a yóbbu si ay moroomam, ay moroomam ñu ko bañ a jël.
Ñen ñoo ko bañ a jël?
Non, ay moroomam.
Ñen ñooy morom? Yow yaa ngi nii moromam nga tab ni doo bëre ak moom.
Non, man léegi yow xanaa déggoo laa la wax, maa ngi Moussa Ndoye, déggoo li ma laa la, man bi ma xewle Moussa Ndoye laa fi gis si ci mbër yëpp. Dégg nga ma wala déggoo ma? Voilà, kon moom laay ñaanal ndam, Yàlla may ko ndam.
Kan mooy favori?
Kuy favori ñoom ñaar si nan comme nan favori comme.
Favori maanaam ki ci ku ñu ëpp yaakaar.
Non, dafa bëri façon favori, mën ngaa wax si fàll wi wala si fàll wi.
Ci côté xeex bi ak ci côté bëri bi, kan nga jox favori?
Bu fekkee bëre, Moussa Ndoye daa ko bëre, Yàlla rek moo tax may wax. Bu fekkee xeex, Moussa Ndoye daa ko xeex, waaw. Bu fekkee doole nag, ñoom ñaar tolloo nañ doole, waaw, ndax ay xale nañ.
Ana sa copain Siteu?
Mu ngi fi, mu ngi fi.
Moom du bëre ren?
Waaw, mais loolu da nga koy dem nga laajte ka.
Déet, yéenay nekk di, ndax dégg naa yéenay nekk Lac Rose. Lac Rose nag da nga fa daje Gris 2. Da ngeen fa tase de, yéen ñaar. Xaw ma nag bu ngeen fa tase, yow ak Gris 2, kan mooy wàccee moromam dini ak Lac Gris 2?
Din yooyu maay borom. Ku ma fa fekk nag bu ma neexulee da nga fay wàcc.
Déet, mënoo ko wàccee foofu, moom moo fay nekk chaque jour.
Da nga may laaj ak booy yi ma dajaloon ak foofu ba ma wàccee leen din bi, mais wax jooju jarul muy nekk fi di ñu siy wax.
Gris 2 nag boo ko bëggee wàccee dini, coow dana bari.
Waaw, baax na ba ma fekk dini moom, dini may entraîné moom mënu faa ñëw. Non, mënu faa ñëw, mënu faa ñëw laa la wax.
Min na foofu de.
Jot bi Lac Rose sax, Lac Rose din yooyu amatul dara, mais instant bi fi may entraîné moom mënu faa ñëw.
Yaa ngi Tivaouane Peulh kay.
Non, new ma Tivaouane Peulh, Yàlla.
Ba jóge nga foofu.
Yàlla muñ tim nekku ma Tivaouane Peulh.
Dinu Balla Gaye fa nga fa dem de.
Waaw, maa ngi ci dindi Balla Gaye.
Aywa, looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax nag. Bu fekkee nag dama fay wax wax boo xam ne dafa tegginewul, maa ngi jégalu, xam ne ñun matuñu, ay nit nen rek, nit day juum. Bu fekkee nag dama fay wax wax bu yiw, xam ne Yàlla sunu borom moo koy mottali. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli Yonent bi, di wax surtout waa Caara yi, waaw, nañ ñëw jàpp si combat bi, ndax combat bi damaa ñor. Waaw, combat bi damaa ñor dëgg. Waaw, mooy sama combat. Comme li may wax rek, nit ki di ngeen bokk classe mais doo leen di ngeen bokk école mais doo leen bokk classe. Récréation mooy ni boole. C'est biir récréation boobu nag ci nga koy wan yow yaay kan.
Yéen ñaar kay instant bi yéen bokk classe, bac ngeen di wut, bac, bac, bac.
Waaw, loolu du dara, lamb la, xam mooy lu ma la expliqué rek. Di sant Yàlla nag. Waaw, di oo surtout waa Caalaan, waa Caalaan, Jonwaar, Falia, Ñoojoor, Baasul, Basaar, Ngajoor, maa ngi leen di oo si combat bi, ñu ñëw jàpp si. Waa Diofior, waa Nangaan, Fimela, Joal, Mbeela Ngiij, maa ngi leen di oo si combat bi. Gandiaye, Kaolack, yee, waa dëkk Laydu Seen, maa ngi oo sama papa yi nekk foofu yëpp, surtout ak waa ñoom ay ñoom Mat Seen, ñoom ñëpp maa ngi leen di oo si combat bi. Maa ngi leen di oo si combat bi, ñu ñëw jàpp si, xam ne seen doom moo am combat, nañ si ñëw taxaw, ñu jàpp si. Di bëggee ñëpp nag, di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax, di oo tamit ñoom Mat Mot Seen, di ko wax nag ñëw jàpp si combat bi. Di oo ñëpp daal, bàyyiwuma kenn. Waaw, ak capitaine yi caara yi, surtout capitaine yi caara yi. Waaw, ñoom Njaw, Sambay, Baye Dawur, Papa Ndoy, Pimbaaw, Denc Mandiaye, Sambay ak ñoom nu mu tuddati waay, ak ñoom Sambay ak ñoom Daam ak ñoom ab Samb, maa ngi leen di oo si combat bi, ñu ñëw jàpp si, ndax xam ne seen doom moo xewle.
Maire bi moo ngi leen di jàppale, maire Thiaroye Géej.
Waaw, mu ngi ñuy jàppale bu baax a baax, ak ñoom Njaga Ñaa tamit, di ko wax oo si combat bi, ndax combat bi combat am la. Njaga Ñaa ak ñoom Bas Saw, surtout ñoom Bas Saw ak ñoom Issa Marière ak ñoom Birane Marière, ñoom Abu, surtout Abu ak ñoom Abu, ñoom Omar Sène ak ñoom Ajuma waa Asalem, ñoom ñëpp, surtout ñu Abu ak jabaram, maa ngi leen di oo si combat bi, ñu ñëw jàpp si te Yàlla rek tax. Maa ngi leen di oo si combat bi encore une fois, ñu ñëw jàpp si, xam ne ak Njagaloo tamit maa ngi koy oo si combat bi, mu ñëw jàpp si. Ñoom Asou Faye, ñoom ñëpp maa ngi leen di oo si combat bi, ndax combat bi damaa ñor, combat bi damaa ñor, moo tax may wax loolu, ndax dama xam naa fu mu may yóbbu. Sama lu ma lay expliquer, xam naa fu mu may yóbbu ak ñoom bokkum. Waaw, combat bi bokkum sa combat la, ndax yow xam nga, man xam naa bokkum. See Salim, maa lay oo si combat bi, nga ñëw jàpp si ak Ali Naar.
See Salim nga nekk, moom mu nekk arc-en-ciel.
Waaw, loolu du dara. Xam nga lu ma lay expliqué, ñun dañoo am ñoo xam ne dañuy jàppale te Yàlla rek tax, xooluñu si maanaam ñu leen di wax si télé bi waxam bokku may wax ni dama wax sax bu ma ko wax tel, mais mënuma ñàkk wax ka ndax hôtel boobu suñu hôtel la. Sama ak Ali Naar, maa ngi leen di oo si combat bi. Ali, combat bi sa combat la. Ali, combat bi sa combat la. Waaw, xam nga waa Fass bu baax a baax. Waaw, xam nga leen bu baax. Di gërëm Leyti Sène, aw ma fayam ak jabaram.
Li nga fi tudd doy na, li nga fi tudd ñëpp, ku nekk bu joxee 100 000 sax nga am 500 millions.
Maa ngi nuyu tey sama papa yi muy Alaaji Kan, Tafa Kan, Garaay, Ëmma, ñooñu aw ma seen fay ak sama bàjjan yi. Maa ngi leen di oo si combat bi ñu taxaw si bu baax ak sama maam. Waaw, maam Awa Diop, maa ngi lay oo si combat bi ak sama doomu baay yëpp, ñoom Alaaji Papa Baj, maa ngi leen di oo si combat bi ñu ñëw taxaw si jàpp si. Waaw, xam ne ni combat bi seen combat la, jàpp leen si te Yàlla rek tax. Di bëggee ñëpp, jaajëf. Ak sama boy, ah sama boy moom comme d'habitude rek, CDP sama boy la, Birane sama boy la, Dawur sama boy la, Mamu sama boy la, Seex sama boy la, Jibi ak Jibi sama boy la, ak Lensi sama boy la. Maa ngi leen aussi combat bi ñu ñëw taxaw si. Wasalaam.
Nii lañ ko amee, Pam Ndiaye. Chaque semaine dinañ ko am, dinañ am Reug Reug, Gris Bordeaux, Gris 2 mi mu war a bëreel. Ku ci nekk chaque semaine danañ la am benn yoon, ndax Luc Nicolaï mi ngi tëgg combat bi, day féete 20 ans le 16 juin. Jël yëpp teg ko ci loxo Lutte TV, di jox ñëpp rendez-vous ak Gris 2 beneen yoon, incha Allah.